Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ànd ak Sëriñ Tuuba ci njàngale mu sell mu neex mi. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo nee na murid buy door a soobu mi ngi mel ni daaba joo xam ni bët daa sebbi, boroomam jële ko ca xur wañu daan fore andi ko, fekk da ko bëgguta wàcc ca mbërëg moomee muy jaxasoog yam fay jaxasool. Bu koy andi danañu fenqoo lool buum ga, ndax néegu fa bàyyi xur yu naat ya, waaye bu ko fenqee ba andi ko ba dugal ko ca wuddu wa mu ko taamoo dugal, di ko fa fekke lañu ko fa war a fekke ba waxtu wam ca namu. Fekk na la mu ca jublu bisub dawle daa nekk ca kanam. Dawle mooy kursu boo xam ni daa nekk ca kanam, boo xam ni su ko wàccoon ca xur woowee, bis boobee bu ñëwee bu ca dawee ku ne ni accam. Fekk na boroom moom la mu ca namm mooy bisub dawle boobee bu ñëwee bu ca dawee ku nekk ni fas fii fu ñu ko yafale. Siiw na, loolu mooy gàttal gi, wallahu alam. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo peñub suukar daa yokk, nangam lay jar. Sëriñ bi ni ko yokku njëg akuk wàññi koom amul solo, li am solo moo di am njëg. Li ngay jënd lu mu yomb yomb te amoo njëg mu jafe fi yow, lu mu jafe-jafe te nga am njëg mu yomb fi yow. Siiw na, Yàlla na ñuy am njëg ci barkeem, wallahu alam. Sëriñ Masamba Kura radiallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaluhoo dani nañu ma ko suulal fa sanxaay. Sanxaay ab dëkk la, nan ko suulal fa sanxaay googee ma fay ko jëfam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo mas naa gonte Daarul Mannaan jaar dëkk bu rëy. Dëkk bu rëy turu ab dëkk la. Wàccul daa woo ñaari mag ña fa nekk ni leen fuy bayti, ñu ni ko ma nga ne. Sëriñ bi ni wala saa boroom wax ni nanu fa jullee timis. Ba mu noppee ba defi lawraat ni ana fuy ngaabu, ñu ni ko mi ngi ci bët saalum. Sëriñ bi ni sori na fi, ñu ni ko mat na ñaari toori kilifa. Sëriñ bi ni saa boroom mi may digal foofa la wax nanu fa jullee gee. Ba mu yeggee ba julli ba defi lawraat, bind na fa wistan daaji ci garab gu mu doon binde. Nee nañu garab googee ay xobam diirub la mu fa nekk da daan àndaale wistani daaji bu ci sax. Ba mu bindee ba àggal wax ni suuf si ak ndox mi dañu ko bëgg a topp, mu ni leen maa ngi dem ba jeneen jëmmi jamono ma ñëw dëkk seeg yéen. Siiw na. Gis on ya xinnu lahoo ya innu la ñuy fàttali, wallahu alam. Sëriñ bi xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na pàkkub Yàlla la, ñi fi nekk Yàlla leen moom, ñooñ Yàlla lañu, sunu boroom subhanahu wa taala moo ko ko sancloo. Siiw na. Am na ñu wax ni Sëriñ Fallu doomam radiallahu taala anhu la yabaloon mu sanc ko. Siiw na. Ba tey nee nañu 12 jigéen la fa Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo njëkk a yabal, ni leen bu ngeen demee na fa liggéey liggéeyu doomi soxna. Da ngeen a xamul liggéeyu doomi soxna? Ñu ni ko xamuñu ko Mbàkke. Sëriñ bi ni leen bu ngeen demee dee leen yar xarum tala biir, xeetu xar la, ba ñépp bëgg ko, dee leen sóob ba mu baax, di ko tàpp di ko yit kilifa, dee leen rëbblu lu ngeen di sóob na ngeen koy rëbbal seen bopp, la ngeen koy defee ñëw leen fii nu jox leen ko. Bu ngeen demee ba am cag tonawu delloo si ndey ji fii, ndax li fi nekk kenn du ko lekk, xëy na waru leen koo lekk yéen la bëgg a wax. Baan ma delsee la fa yabal lu mat 12 góor, naka noonu moo tànnal boppam na mu war a toll ak këru jigéen ña fa muy féete ak këru góor ña. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas na ni day tawa, ñu ni ko waawaaw, mu ni ndax mu dem ca sama tool ba ca ngaabu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa jox Sëriñ Moor Anta Ayib Ja radiallahu taala anhu suuf, ni ko boo demee ba gisa teew ma dee ko tàllal di ci ñaan di ma bañle ab tubaab. Siiw na. Tubaab mooy yéefar, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo am na ko mu masa wax li nga may kër këree lépp ndeke doye woo ma ludul janjub suuf ak gunóoru mberengaan. Siiw na. Da ko andi woon këram di ko wan lu mu fa tabax akub wata. Tabax bi mooy janjub suuf bi, oto bi mooy mberengaan bi, wallahu alam.
Soxna Moyen Ngaabu radiallahu taala anhu bi mu ganee àdduna, ba ñu ko yëgalee Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo, dani xam ngeen ban bis la? Ñu ni ko am na ñu ni alxamis, am ñu ni àjjuma. Sëriñ bi ni ma laaj ko saa borom. Saa borom mi may wax nee na ma aljuma la, dem leen nee leen Daara Abdurahman. Daa di lim lu mat juróom ñaar ñu tudd Muhammad. Juróom ñaar ñoo ñii laa sant ñu teralal ma gan googi yi. Xëy bu moom lu ci waay def nawuma lu ci waay def siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa laaj soxna Faati Xujja radiallahu taala anhu, xastu mii lu muy jooy? Mu ni ko daa bëgg Ngaabu lool, bu nu yàggee njaareem day wax ni nan ñibbi. Sëriñ bi ni ko dama defe ni danu ko war a féetale Ngaabu. Siiw na. Am na ku ñu masa denc Ngaabu, ba ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo yëgee ni nañ ko sulli, dama leen fa dëkkloo waaye denculoo wuma leen fa. Ku amul bàkkaar yëtal leen ma ko Abdourahman loo, kuy mag na dem Tuubaa ning ma fa ba ma ñëw. Siiw na. Ku amul bàkkaar xëy na muy gone wala ko sot rek, wallahu alam. Ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak i ndénkaaneem ci 188. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo masa wax: xaadi, danga demul ca sama dëkk ba ma la bàyyi woon booba nga bu lay wax? Mu ni ko dama fee ñëwoon. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo ni ko demal ñibbi. Mu fanaan njaareem guddi googa. Ba mu faatoo ba ñu koy wax sëriñ bi, mu ni maa leen ko njëkk a yëg, ndax malaaka mi ñëw na fi ni ma ana xaadi? Mu ni ko ma nga ca pàkkub Yàlla ba ca Ngaabu. Mu ni ma foofa duma fa dem di jël ak ruu. Setuut mu ñëw ni ma dama defe ni xaali mi ngi ci dëkk bi. Ma ni ko demal jël. 3 at a ngi bu ñëwee ma ni ko demal, tey jii li tax mu fanaan dogal bi moo agsi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo bu ñu ko masaana andil loo xam ni daa ñore Ngaabu, da daan wax ni fépp fu amub taal te ma taal ko, nañu fa yóbbu dara ñu barkeelu ci. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu mu wool ko fere yi ginnaaw ak julli. Ba ñu ñëwee sëriñ bi ni matu ko, wominkum wominkum, daal di tëjuwaat. Siiw na. Sëriñ Mbàkke ni leen minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirati la bëgg a wax. Ku fi àdduna andi xam nga ko, ku fi àllaaxira andi xam nga ko, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo mas naa wax boroom nit ñi tere na ma may jaxasoog ñoom li des ci at mi. Bu at mi matee dootu leen am lu leen metti sama digg ak yéen. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo nee na bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan ak xam-xam ak jëfe. Sàmmonte moo gën woor jamono jépp. Fàttali ko àllaaxira moo gën taxaw guddi gi. Laabiir jullit ñi moo gën jihaad. Bàyyi moy moo gën jéggalu. Digle lu baax moo gën bari sarax. Tere lu bon moo gën ñaan. Wér na. Li mu nu bëgg a xamal moo di bàyyi tere yi moo gën jëf ndigal yi. Lu sell itam moo gën lu sellul. Lu sax itam moo gën lu saxul. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar loo nee na xarafi tubaab lu ci waay xam bala moo dugg àjjana dees na ko def ni ñuy def bal bu dugg te sarut. Siiw na. Balu fital bu jamee kenn bu ñu koy génne ni ñuy def lay wax. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo am na ñu mu waxoon bu ngeen demee waxin wa na ngeen ko fa bàyyi. Ñooñu dañu doon dem France ca guerre ba. Wallahu alam. Am na koo xam ni ba ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo di yebal Ngaabu, dani ko boo demee na nga leen daan dëkk ca wet ga, ña nga dëkkal loo man dee leen ko dimbulee, bu ñu la tooñee na nga leen jéggal te bu leen tooñ. Am na ko daan jóge Ngaabu di jële ab dundu njaareem, ba mujj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo ni ko taalibe ya nekk foofee lu ñu nar a andeeti fi man nañu ko yóbbu ca kër googee. Siiw na. Sëriñ bi moom hadiye yi bu dajaloo fi moom itam li muy def mooy jox ko ñu ko xaajawoo. Kan taalibe bi bu gisee ku ko jige te nekk ci liggéeyub sëriñ bi mën na koo jox hadiyaam li feeg ma ngay sax ca loola. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo nee na ku bëgg am noflaay da ngay def coona muy sab noflaay.
Te jëmale ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Ku bëgg a tedd da ngay muñ tëraay ba yegg ci bàmmeel, ndax loo fi tëdd ci diggante bi neen la. Siiw na. Fa talabu raxati fi daaril xurur fadixatan yawmal xiyaamati yasir. Mel na ni néewal ay wax akuk lekk dana dimbalee bu baax ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo nee na biiru wut lu ciy nuru ak am ak ñàkk la. Siiw na. Adduna mooy wutukaay bi, ajjana mooy yemukaay bi. Wallahu aalam. Am na ko wax ni li ëpp ci julli Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo bu dee béral ina ansalnaahu ak li ilaafi quraysin lay tari. Bu amee dara lu yëngu ci mbiri tubaab yi, dana faral di tari xul yaa ayyuhal kaafiruun ak fallaxi ak naasi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaraloo mas na rëdd aw rëdd wax ni ku ko jéggi dem sawara. Ku ñuy wax Sëriñ Daam Jaane radiyallahu taala anhu jéggi ko, fekk sëriñ bi di tari Alxuraan. Mu ni ko dama doon teqali dëgg ak fen. Sawara dànn na ma, dànn naa ko. Nit ñi dañoo bëgg a dox sama digg ak sama boroom te duma ko nangu. Nañu dem Kayel kër Sàmba Ndunka, foofa sax Yàlla am na fa. Siiw na. Li mu mujj a wax dañuy leeral ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci lépp, wala lépp nekk ci Yàlla subhanahu wa taala. Laxad jaani fi daaxilil xaskari rida ba bayit wa jeex. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahu allahu Maxtaar lahu bi mu nekkee ci géej gi, am na bis am ku ni ko dama bëgg nga suuxat dër bi. Sëriñ bi ni ko danga bëgg ma suuxat ko wala danga bëgg mu am ndox rek? Mu ni ko noo ci def? Ndox mi daal di balli ci ron ay tànkam ba wër ko fépp tooy ba mu def fi sëriñ bi toog. Siiw na. Wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo nee na góor guy takk tubay loo jiitoo Daaru Xasan Njaay ci Yàlla subhanahu wa taala coobare la, waaye duk farlu. Siiw na. Am na may yoo xam ni ci Yàlla lay jóge te di loon takk ci ak farlu walay jëf. Sëriñ bi dañu xamal ni li muy def ci lu baax lépp Sëriñ Daaru Hasan radiallahu taala anhu mi ngi koy def, waaye daa am lu ko Yàlla may subhanahu wa taala loo xam ni tax na kenn mënu koo raw ci Yàlla subhanahu wa taala. Yajiduni inda maliki muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir kawniya xaadima rasuli wal kitab fadlun min al wahabi la min iktisab. Sëriñ bi dana lu leeral léeg-léeg ci ay mbindam ni ci tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la rawe ñépp. Tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wali qad xada alxaajaati birrawdi walbasti kawniya habliya kawna xalami busharata almuqaddami waktub bihi taqaddumi bila asan aw alami. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo mas naa jox Sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu ab junni. Mu waxtaan ak Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu, mu ni ko delloo ko ko te jaay ko ko. Bi mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko xanaa dangaa giseeg Babacar, bul defati dara te diisoo woo ceeg moom. Siiw na. Am na xel yoo xam ni wilaaya la. Wallahu aalam. Am na ku mas a gént àdduna tukki. Ba ñu ko waxee Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar loo, mu ne ndaxam moos am na gént. Musiba mi Yàlla naroon a wàcce, bu ko wàcce woon, bu àdduna tukkiwul itam fii fépp dana fi tukkee. Waaye maa ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teg ko sama jëmm te jaam ñi am jàmm. Siiw na. Sëriñ bi li waral ñépp bëgg ko ba mu gënal leen seen bopp mënees na koo xame ci lii. Ba tey sellal gi mu sellal itam baraw ñépp ci ak sellal, lii moo koy xamle. Na ndax naru toona wax lenn ci loolu, laaj gi moo waral wax gi. Yu mel nii nag ci la dëkkoon bi muy nekk àdduna ñu di ko gis. Ba tey lu mel noonu mi ngi koy def te moo ko wax. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar loo nee na jafek mbir maa ngi koy xamee ci bari gu muy bari fi man, ndax saa boroom lu jafe rekk la may jox. Wér na. Wala yesooxu lil xasil mujril xada wal xadari. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo mas naa woo Sëriñ Musa Xalima radiallahu taala anhu, mu réer ci biir kees yi. Sëriñ bi ñëw ba agsi fi.
Mu nekk jàpp ci ay loxoom jiitu mu topp ci ginnaawam. Wér na. Nafa li xayri dalal ba bayit ba jeex. Sëriñ bi moom bu julliwul day janoog lépp lu am xelam nekk, waaye bu nekkee ci ak julli du gis lu dul lu jëm ci boroomam. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw Maxtaar lawoo li mu fi bàyyi ci doom yu góor, kenn ku nekk am na lu mat 30,000 ci li mu fi bàyyi, matoon nañu 12. Ñi mu fi bàyyi ci doom yu jigéen, kenn ku nekk am na 10,005, matoon nañu 14. Am na itam 5 million yu mu fi bàyyi, amoon lu mu ci nesiroon, ñoom ñépp maase teg ca 2 million. Booba barigob gerte mi ngi jar 5 dërëm. Li mu fi bàyyi ci xaalisum ngal ak wurus wu ñu tëggul mat na 7 barigo ak 80 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci wurusu ngalam wu ñuy tëgg mat na 7 barigo ak 70 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci lemi xaalis mat na 8 barigo ak 30 kilo ak 8. Li mu fi bàyyi ci wurusu ndiisal, xëy na du ñàkk ñu ko xam, mat na 1000 ngoora wala goora ngoora, moom it du ñàkk ñu ko xam bu baax, mën na 1000 ngoora ak 177. Li mu fi bàyyi ci ay jàllaabi mat na 68. Li mu fi bàyyi ci ay mbàjji ak matlo ba ñu ko peesee mën na 10 barigo ak 6 ak 70 kilo ak 9. Li mu fi bàyyi ci yérey góor mën na 7 barigo ak 30 kilo ak 7. Li mu fi bàyyi ci ay piis yu ñu ñëwul mën na 50 barigo ak 5 ak 20 kilo ak 9. Li mu fi bàyyi ci ay ndab mat na 20 barigo ak 40 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci ay satala mat na 5 barigo ak 50 kilo. Li mu fi bàyyi ci koppi Xudar mat na barigo ak 90 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci sondeel mën na 10 barigo ak 4 ak 50 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci ay baraada mat na 4 barigo ak 90 kilo ak 8. Li mu fi bàyyi ci ay kafteer mat na 40 kilo ak 2. Li mu fi bàyyi ci ay kaas mat na 2 barigo ak 50 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci ay kuddi weñ yu ñuy tàngale kafe mën na barigo ak 30 kilo. Li mu fi bàyyi ci saatu yu ñuy sote xalima mat na 20 kilo ak 2. Li mu fi bàyyi ci pot yuy def warga mat na 2 barigo ak 1 kilo. Li mu fi bàyyi ci pot yu ñuy diwoo mel ni faroote mat na 2 barigo ak 5 kilo. Li mu fi bàyyi ci kafe mën na 20 barigo ak 9 ak 30 kilo ak 4. Li mu fi bàyyi ci warga mën na 50 barigo ak 3 ak 80 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci suukar mën na 40 barigo ak 2 ak 90 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci cuuraay mën na 10 barigo ak 4 ak 20 kilo ak 4. Li mu fi bàyyi ci ceeb mën na 60 barigo ak 2 ak 90 kilo ak 5. Wér na lool. Lii moo nekkoon ci këru njaareem ga ci li ñu bind. Sëriñ Basiru radiallahu taala anhu nee na da daan joxe ba mujj joxe gi nar koo yàqal ak jaamoom mu bàyyi ko. Loolu moo waral yi yépp bari fa lool. Ba tey man lii mi ngi may fàttali bayit wi: wasalati dunya liyal masaliha wa bil masalihi uaynu saliha. Sëriñ bi Alxuraan ak téere yi la jàppe woon lu mu moom, waaye yi ci des daana ci doxe noo xam ni ku ko gis xam ni jàppewu ko lu mu moom. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaarloo nee na suuf sépp sunu borooma ko moom, waaye am na fu mbay gën a nangoo. Xasiida ak Tuhfatul Awaax ku ko jàng danañ la jéggal bàkkaaru 70,000 at. Ku koy diglu bindal nañ ko tuyaabay 70,000 at. Siiw na. Li tax ma di ko indiwaat daa ami wuute ci waxin wi, waaye li ñuy xam moo di mën naa far bàkkaar rek. Su ko defee nu xam ne sunu boroom itam bu lay faral bàkkaar moo xam na mu koy fare. Nanuy moytu bàkkaar, te bu nu juumee ba def ko nuy jàng xasida gi ak xasida yépp, ndax tuub dañu ko war a taqoo.
Wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuuna laalakum tuflihun. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na xaajoy murit fajoona ci di dox jëm ci mbind ba mu yàgg xelam dem ci aw bayit ci sama xasiida yi, mu jàng ko, bayit wa dem xaras delsiwaat faj xaajoom. Siiw na. Loolu dañuy xamal bu baax ni xasiida yépp ña nga ca xaras, dinu xamal ba tey màggug bindi sëriñ bi. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na àdduna fasu naaru góor la woo xam ni saa soo xëyee di ko yafal te doo ko war mukk. Siiw na. Wamal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Wallahu alam. Am na ku mas a bindal Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ab kaamil, bëgg a bind ca kaw xul ma asalukum alayhi min ajrin, far bàyyi ko. Ba mu joxee bay dem, sëriñ bi jox ko loxo ni ko xul ma asalukum alayhi min ajrin. Siiw na. Nanuy xam ni wilaaya moo di jokkoo borom bi, te borom bi waxtu wu nekk muy xamle ni li ñuy xalaat ak li ñuy def lépp lay xam. Kii jëm ci moom tey sax ci moom itam noonu lu bari da koy xam ngir melooy ki mu sax da cee bokk xam lépp. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ñett bàyyiwuma ko kenn: sama xasida yi, sama doom yi, sama dëkk bi. Siiw na. Xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax, ndax yëg na nun ñi fi dëkk bu wér ni musiba yi dañu koy dégg rekk ci réew yi, waaye duñu leen gis. Loolu day na tegtal sëkk ak li mu wax ca wax ak li mu wax Tuuba arasa allahu taala min kulli makruhin wa maqofin. Ba tey nee na xasida yi ay jëmm lañu. Ba tey nee na dañuy jeñ di xëcc. Ba tey nee na dañuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndegam ñooy wattu murid yi, murid yi duñu leen mën a saytu. Li nu war ci ñoom moo di wormaal leen bu wér te xam ni ñooy li wuutu Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ci def ak dindi, ni mu ko leerale ci ay waxam ak bindam lu bari. Ba tey doomam yi, li leen Yàlla subhanahu wa taala defal kenn du ko sikk ku dul ko xamul dara. Bokk na ca fu ñu toog ci àdduna du ñu yëg kenn ku leen féete kaw ci ragal Yàlla subhanahu wa taala, te képp koo gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala yaa ko gën fa moom, te yaa war a dox digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu ala ma naqulu wakilin. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw Maxtaar lahu nee na bu ngeen bëggatee jàng Alxuraan wala xasida wala gépp ñaan gu baax, na ngeen jiital xasida ak astaghfirullah bihi. Siiw na. Mën na fukki way ak ñaar. Bari na lool lu may dégg ñu koy wax ci ay jagleem, waaye li ko sëriñ bi jiital doy na tegtal. Wallahu alam. Mas nañu jàng xasida ak Hamad Sulayma ba agsi ci bayit wii: mir'atu azwajiha abdaanuhunna naam isnuuru abdaaniha yusri sirajaati. Sëriñ Mbàkke Maane radiallahu taala anhu yuuxu mel ni kuy wax ak bëgg a gisam jigéen ñooñu. Sëriñ bi wax ko mu jël ak satala gu nekkoon foofu te topp ko. Am na fu ñu yegg, sëriñ bi delloo buntu ba, bàyyi ko fa, mu tàmbalee gis ba mel ni ku tàggoo xelam. Ba mu ximilikoo la gis sëriñ bi di ko sotti satala gi mu yoroon moom. Siiw na. Loolu mooy gàttal gi. Rafaani ilal jinaani llahu bika wala ilaha illallahu. Sëriñ bi mel na ni daana wan ñenn ci murid yi yenn yu fàddu mel ni lii wala am malaaka wala ku faatu woon. Wallahu alam. Wax nañu ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo bi muy doore ñëw ci yéen Jolof, daanañ ko dégg muy jàng xasida ca kaw. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu neex mu te sell mi ci 216. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas nay waxtaan ci Seydina Muusa alayhi salaam ba mu yàgg Sëriñ Moodu Jaw Paxa radiallahu taala ni ko Muusa baax na lool, waaye dañoo bëgg nga nettalinu sa liggéey bi ak sa jaar jaar yi, ndax moonu amal njariñ nun. Sëriñ bi ni ko ko baax la, ci ulul asmi la bokk, waaye la mu def jàpp naa ni mënoon naa gën a sakkan, ndax yat wa mu dóoroon ca géej ga ba mu xar, bu ko dóoroon ca xolu Firawna mu tuub. Siiw na.
Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo bi muy bëgg a jóge Jolof di ñëw Njaareem, am na naar bu ko wax ni dama màggat te yaa ngi dem, mën naa am dooma fi fekkaat, ma bëgg nga jox ma ak ñaan bu ma faatoo ñu boole ko ak man. Sëriñ bi ni ko jëru ko, man Yàlla subhanahu wa taala may na ma sama taalibe yépp bu ñu faatoo ndoowoon ci senn saa, kenn ku nekk mën naa laa fekk ca sa bàmmeel nangu la. Ku dégg nettali bi li ma ciy teg nanga ko ci teg. Képp ku dugg ci sa bàmmeel te fekkoo ma fa, latee nga fekk ma fa, yaa ko def mbaa yaa ko wax. Siiw na. Yaa ayuha allasina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo sancee Daaru Rahmaan gii ci Tuubaa, fa la daan dalal gan gu doon boroom xam-xam, yabal fa Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu wala ku ko nuru. Siiw na. Am na bis ñuy jàng xasiida, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ni dama ni ana Ibrahima Faal Buuba. Ba mu ñëwee mu ni ko xam nga lu tax boo newul ci njàng mi nu xam ko? Sama boroom nee na sama xasiida yi rek ñoo tax mu bind la. Siiw na. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun doona makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal masaya jamaa. Wallahu a'lam. Sëriñ Mahib radiallahu taala anhu nee na bu ñu daan jàng ba wax lu dul noona ci waxin wi, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law Maxtaar lahoo day woo Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiallahu taala anhu. Bu ñëwee ba ñu wax way wa, mu jàng ko na mu ware. Sëriñ bi ni dégg ngeen ko noonu la. Siiw na. Booba nee na mënaguñu maxaarijul uruf. Wallahu a'lam. Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu mas naa jënd ab oto ci 10,002, yónnee ko Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo. Sëriñ bi wax ni nañ ko yet Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhu. Ba mu agsee ca moom mu laaj ndaw la lu muy jar, mu wax ko ko, mu jël loola jox ko ndaw la ni ko dellool oto bi te wax ko ni ko 10,002 maa ko tuube, ndax dara wëtta jóge ci loxoom nu di ko delloo. Ba mu ñëwee ba wax loolee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo, mu ni ko Muhammadu Mustafa jaaxalu la? Ñetti yoon la ko wax. Mu ni ko jaaxalu ma ngir yow. Sëriñ bi ni ndaxam nu mu defoon nu dul nii rek, su ngir ma noppee gis lu fi baax Ibra Faal dana ko yóbbu. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu sell mu neex mi ci 222. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtarloo nee na lii ngeen may jox ma di ko téye, bu leen jàpp ni dama ñeme bor, dama amuk pay. Siiw na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtarloo yéex a julli si ba am ku nar a jiite. Sëriñ bi ñëw ni ko du caa génni danga matul imaam, waaye man maa mënta doon maamum. Siiw na. Kon loolu ci ay jagleem la ginnaaw géej gi xëy na, wala bi mu nekkee njaareem, wallahu alam. Am na ñu doon wax mel ni ñuy jëw ñi dikkul ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Sëriñ bi ni leen kaay leen, ndaxam ñooñu ngeen di wax seenug yaafuus bawu leen fa, yéen ñi ñëwit seen ngóora andiwu leen. Mbir mi moo di ki ñëw ak ki ñëw te yegg seegul ak ki ñu woowut. Ku ñëw ñëw na, ku yegg seegul loo ci wax jëw ko, kañ woowut woo weesu ko. Siiw na. Yal nanu sori jëw lool ci barkeb Borom Tuuba xaada lahoo la Maxtaar lahoo. Nan Yàlla subhanahu wa taala réyal na ko lool akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi itam waxtu wu nekk nuy gis ci ay mbindam buy tere moom lay jiital ak fen. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na dama dikk ci ñagub wali wi, ñag mooy lu ñu wërale. Sëriñ bi nee na dama dikk ci ñagub wali wi radiallahu taala anhu di ko wër ba gis ni wali wu fi dugg am na ci buntu boo jaare. Cheikh Abdul Xadir Jaylaani radiallahu taala anhu ci buntu toroxlu la jaare. Man may tagg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di wër ñag bi ba mujj mu génne loxoom ni ma cas dugal ci biir. Ñu ni kii kan la?
Mu ni leen Yàlla dana bind lu ngeen xamul, te mooy dana am koo xam ni fa muy jaare du doon bunt ba ñépp di jaare. Sama boroom ubbil ma bunt boo xam ni bañ ma ko ubbilee ba ma jàll da koo ubaat, te dootu ko ubbil kenn, te mësu koo ubbil kenn. Mel na ni lii may bëgg a bind ci loolu la aju, budul wenn waxtaan mi ngi nii. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na saa boroom dani ma sëq ni ma capp ca digg waliyu radiallahu taala anhu, na fa nekkoon ci waliyu xarab ni man haasa, ña fa nekkoon ci waliyu wolof ni kii kan la, ña fa nekkoon ci waliyu pël ni ku dim mo ku dim wooni. Saa boroom teg ma ci bërëb boo xam ni dara duma ump ci ñoom, te ñoom xamuluñ ma dara. Siiw na. Mel na ni yii mu wax yépp bind na ko. Xoolal bayit yi seetlu ko bu baax. Tawaytu tarixal xawmi waqtam tidaahi ba ba jeex, ak waxaadani lahu bi anwaahil badi, ak wali xaada sirran gaaba an xayril muxi, ak yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir, ak illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu bi mu jugee ci géej gi ba ñëw Mbàkke Kajoor, daa wax Sëriñ Mbàkke Kajoor radiallahu taala anhu, dama jóge ci liggéey bi, moo tax ma di la siyaar si, ndax fu ma masaa bëgg a taxaw nga ñaax ma. 2000 xalima yi Mad Lamin Gay radiallahu taala anhu moo ma ko yónnee woon keroog ba ñuy fanaan si, yoruma genn xalima. Li ma doon liggéey lépp ci laa leen liggéey, duma leen dénk kuy mer wala muy fàtte wala muy fayantoo wala muy nelaw wala muy xuloo wala muy tooñ, te yooyu yépp nekkuñu ci yow. Ndax xalima yi genn gu ci nekk lam def ak kamu ko defal danañu teew ñu ne fi, ñu nekk fi. Wallahu alam. Daa di koy jox xalima ya ak lu mat 10 defukaayu daa ak ñaar akub kaamil ba mu mujj bind ak xasiida yu bari lu mat 6 gaal, ni ko saab sëy caa ngi nii bu ni mel mësta am ci ab tukki. Dégg nga, siiw na.